Bismil ilaahi waxal alhamdulillahi fi shahri mawlidihil muxtaari yallaahu. Barkeelu wan nanu fi shahri siyaami defal ko ay bayit ngir borom Tuubaa fa yallaahu. Tasaddaloon nanu koy way ngir di taasu ci moom, nan teeru gàmmo wi ànd ak sant yallaahu. Te yaari weer yii borom Tuubaa bégoon na ci ñoom, ba tax na kuy wut mbégam way leen fa yallaahu. Nan leen di teeru di leen sargal di leen gërëmal Cheikh Bamba mi di nu toqantal ilallaahi. Nan leen di teeru di leen sargal di leen gërëmal Cheikh Bamba mi di nu teqantal ilallaahi. Nan leen di ndokkeel di leen neexal di tagg di way tey sant cant gu wóor Cheikh Bamba yallaahu. Marhaba shahru rabiihil awwalee ki ndamam ahlan wa sahlan wa tarhiiban fa yallaahu. Tey noo ngi lay teeru jox lab dal teral la bu wér, booy dem nu gunge la def ko jaamu yallaahu. Te nun sunu sang daf daa jaamu lu masa man buur Yàlla tey tagg xëyral xalq yallaahu. Alayhi salli wa sallim wal tutimma bihi qasdi mahal aali wal ashaabi yallaahu. Tey noo ngi boole di sant jébbuluy rafetal sun njortu xam nga nu xam lii wóor na yallaahu. Yëg nan tiraanga ji yëg nan may gi Mbàkke bu wér, te Yàlla seere na lii nuy wax fa yallaahu. Musal nu faw ci saytaane kurél ya mu am, nuy sant ngay dolli bun jeelooti yallaahu. Yow man nga sañ nga te sab xol faf rafet jërëjëf, war nan di dàkk sa xol fun tollu yallaahu. Tey dab sa bànneex a kay raamoo ka sukk ci yow. Tey dab sa bànneex a kay raamoo ka sàkku ci yow ngërëm lu dul àndateeg ab sànja yallaahu. Sa yërmandee nuy tawal yërmande yaa nu ko may, yaa seddu xol yaa dalum xel Mbakke yallaahu. Noo ngi dagaan ci muharram wa safar wa kasaa rabiihu lawwali way ci jaamu yallaahu. Rabiihu laaxiri hindal ashhuril hurumi ñooy weer ya jàmbaar ya daa am aajo yallaahu. Jumaada loola sarax nu fan wu gudd akub wér ak cawarte bu wér ci jaamu yallaahu. Jumaada saaniya ak barkeem nu faddu ci yow duniyan wa uxran na def sun yitte yallaahu. Jumaada saaniya ak barkeem nu faddu ci yow duniyaa wa uxraa na def sun itte yallaahu. Rajab musal nu ci moom saxbaana may nu ci moom lislaam ju sell te ànd ak diine yallaahu. Te ramadaan nanu am mbootam ya làqu ci moom luy tax nu sellal kitaaballaahi yallaahu. Shawwaal yërëm nu ci moom sul qinda may nu ci moom sab xol di sedd ci nun fun tollu yallaahu. Sul xijja may nu ci barkeem may gu landi gu wér ban dem siyaar Yàlla baytallaahi yallaahu. Siyaare soppe ba xayrul xalqi sayyidunaa alayhi salli wa sallim sàmm yallaahu. Wal aali wa sahbi wa sawjaati kullihimoo nuy topp seen mboor ilal jannaati yallaahu. Weer yii nu lim fii wu nekk ak ay ndamam ya mu xam sottil nu yiw yi te bun gis lor ya yallaahu. Te bis bu dikk nu am ciw yiw te mucc ci lor ja Yàlla atte ci moom ngir Yàlla yallaahu. Yawmal ahad may nu ngir barkeem nu xejj ci yow baatin defal nu ko fil usnayni yallaahu. Yawma sulaasa wa yawmal arbu'aayi kasaa yawmal xamiisi nu def sam tànji yallaahu. Yawmal haroobati sangu bis yi noo ngi dagaan barkeel ci barkeem ilal jannaati yallaahu. Yal nañ nu jéggal ci moom fi haahunaa waxadan lor yépp mooy nu bi yawmi sabti yallaahu. Tan mucc mucc le tey bég faww kenn bañ a mer te doy lu doy le ba def mbaa Yàlla yallaahu. Sëriñ bi ngir Yàlla ak yonen bi nang nu defal fii kulli shahrin wa yawmin fiika yallaahu. Wa kullu waqtin minal awxaati bette nu mbég sun xol yi sedd bi waqti shuhuri yallaahu. Defal nu yërmaande nun bis penc bun fa taxaw layal yayal nu bi waqtil hasri yallaahu. Yeesal nu Mbakke bi waqtil maghribee ki ngërëm waqtul xisaa i ju ñëw nan yokku yallaahu. Tamay nu jàmm ku yiw ak barke ak ngërëmal sëriñ bu mag bi bi waqtil fajri yallaahu.
Nan sant nun Yàlla ak yonen bi, sant boroom Tuubaa ki tax sunu xol mooy jaamu Yàllaahu. Ngir xol su laabee te fees ak ay xikam di xalam buur Yàlla fu mu toll moo dig jaamu Yàllaahu. Sittun waxam soona tolloo naag bayit yi bu wér, yal nañ nu nangul xasaayit gi ilallaahi. Nan xët mu way wi te yeesal julli julli gu wér ci ngeen ji yonnenta dollee sant Yàllaahu. Ànd ak ñoñam ak sahaabam yépp kullahumoo, nun nag nu ànd ak borom Tuubaa fa Yàllaahu. Amiina amiina, yéen mbooloo mi mépp ni leen amiina, ndax Yàlla tawfiiqal nu Yàllaahu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.